Maaleykum Sénégal, man la Soxna Dior Samb. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen massawu tamit mbas mi nga xam ne mu ñëw ci sunu kaw, mu doon ndaw lu Yàlla yónni te nekk ci àdduna bépp, jaaxal ñu itam, ndax kenn xamagul lu koy faj, kenn xamagul itam lu ko fi mën a jële. Lu mooy li ñu suñu kilifa yi wax, muy ñuy raxas suñu loxo ba mu set wecc, di téye suñuy doom ci biir kër gi, ñun ci suñu bopp itam ñu wàññi suñu dem bu baax a baax a baax, di toog ci kër yi. Gel bi nga xam ne mooy gel alcoolisé bi, mi ngi nii, bi bu mag la, mën naa yàgg, mën naa am ay fan. Bii mooy gel bu ndaw bi. Bi macha Allah mën naa nekk ci sa pochette ba saa su nekk soo toogee ba yàgg nga laal ci, fekk nag raxasu nga ba say loxo set ba pare. Noonu léegi bismillah, ñu raxasu. Macha Allah, comme nii lañ ñu ko sante, ne ñu lii rek lañu am yaakaar ci ne moo koy faj. Ah, ñu defe ko noonu, xaar Yàlla mi nga xam ne nag moom moo man lépp, ndax ndawam rek bu ko neexee mu dëpp ko léegi. Yal na ko Yàlla dëpp, barke ya Rasulullah. Yal na nu fi Yàlla jëleel coronavirus bi nga xamante ne nii ne lëmbe na àdduna, lëmbe na àdduna yépp, jaaxal na jaam Yàlla yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Bu ne woon sax ci benn dëkk rek la yem nga ne ndax, waaye lu wër àdduna kenn amagu ci pexe. Comme lii lan nu sant, nanu jàpp ci lii te ànd ak Yàlla. Macha Allah, wasalaam. Def ni gel alcoolisé bi, def ni. Incha Allah, gel alcoolisé bi nga def ko ni bu mu wow ci say loxo, nga toog. Boo toogee ba mu yàgg, dans 15 minutes, 30 minutes, genn wàllu waxtu, nga laalaat tuuti, daal di defaat. Boo toogee ba ca kanam waxtu mbaa ñaari waxtu, nga jóg dem raxaswaat ak saabu ba set wecc. Di ko def noonu, di ko defal sa njaboot ci biir kër gi ak di ci sensibilité nit ñi. Kon daal loolu lañu suñu kilifa wax, nanu def noonu li ñu wax te ànd ak Yàlla, xaar Yàlla. Yal nañu Yàlla yónnee jàmm. Wasalaam.